Leen ziar, leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi ci beneen facette émission, ñu ngi ko tuddee Nañ ko waxtaanee. Ñu ñëw fii tey ci benn problème boo xam ne nii Touba Toul tey, yaakaar naa ku fi nekk ak ku fi nekkul, ku dëkk Touba Toul rek yëg nga li fi xew, muy marché bi nga xam ne nii arrêté nañ ko. Ñii di wax avisé nañu nit ñi, ñii ne avisé wuñu ci des. Ñu dajale quelques membres yoo xam ne nii Touba Toul lañ dëkk, ñenn ñi ay chef de garage lañu, ñi ci des population Touba Toul lañu. Am na ñoo ko xam ne nii tey vraiment am na groupe bu ko indexé sax ne moom moo àndoon ak gendarmerie, ñu doon taataan ci moom yoo xam ne ni ay leeral la par rapport ak li nga xam ne nii moo fi jot a xew tey. Balaa ñuy avancer foofu, dañuy présenter jos ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci salle bi, ku ci mel ni Aliou. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Aliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, tey gis nañ li xew ci marché bi, ana nan nga ko gisee tey? Waxal ci kaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ma leen nuyoo ñëpp, di leen sant bu baax. Muy li nga xamante ni amoon na fi tey. Ñun nag dañ ñoo avisé wu, ndax brusquement lañ ñu avisé, waaye yaakaar naa ne Touba Toul ak 96 villages yi, su ñu amee marché bu toll nii, suñu leen avisé, yaakaar naa dina ñëw. Yaakaar naa ne kon suñu demee boo brusquement ñu invité leen rek, ñu ñëw rek, su boobaa
jaar yoon.
Dina gën a woyof te dina gën a jaar yoon, te yaakaar naa kon kenn doo fi gis kenn.
Jërëjëf Aliou. Di ciblé ay nit naan tasal mbaaru kële wala yàqalal kële. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, asalaamaaleykum. Biram, maa ngi lay fay, di fay mbooleem ñi nga xam ne ñooy suivre liy xew via GMTV. Ñu leen di sant bu baax a baax, ndax it comme ni nga ko waxee, nañ ko waxtaane, émission bi dafa nekk loo xam ne dafa am solo comme son nom l'indique. Comme tu l'as si bien dit, tey xëy nañu gis ne gendarmerie wàcc na ci marché hebdomadaire bu Touba Toul. Mu nekk loo xam ne ñi ñaa ngi wax de gauche à droite naan avisé, mbetteel, nangam nangam, waaye dama yaakaar ne nekkatuñu ci réew moo xam ne information dina umpe noonu. Ndax tey bu ma sukkandiku ci arrêté ministre de l'Intérieur, dernière ligne am, les marchés hebdomadaires la wax: Dakar, Thiès. Le commandant de brigade en personne déclaré Xombol, comment, réseaux sociaux, comment dirais-je, télé en ligne bi nekk Xombol ak rajo Xombol wax na ci ne marché hebdomadaire bu ñu koy wax Thiès, même en dehors de Thiès, Touba Toul est le marché le plus important. Donc désormais marché boobu, ministre bi nee na marché boobu du am, dinañ ko ajandi durant état d'urgence bi. État d'urgence bi, ku ne xam ne 12 jours la ñu wax. Juste après 12 jours yooyu ñu évaluer. Yàlla dogal ñun marché Touba Toul, suñu marché hebdomadaire, donc dañu ci am ñaari marché, marché tey bi ak bee di ñëw. Tey nag ci biir 12 jours yi, ministre de l'Intérieur bind na ko, le sous-préfet def na arrêté wàcce. Démb ku déglu journal dégg nga interdiction yi, ñu ne les marchés hebdomadaires sont interdits. Kon lii su fekkee ne xëy nañu mu dal suñu kaw bopp, non, lu metti la, metti na trop. Xëy na ñenn ñi nee nañu xamuñu ba ñëw, gendarmerie ñëw, gis ngeen la fa xew xew fa. Dëgg la Biram, ci sa biir question da nga ne ki askan wi indexé, mais man ku xam ku nekk ma du ma indexé dans ce sens. Lu tax? En tant que adjudant ay ordre, on est dans quel monde? Commandant brigade gendarmerie Xombol wàcce boppam ba un simple civil, Xaadim Tine, di ko maanaam nañu yeewu, nañu yeewu ci la li ñu leen di gëmloo, jël nit rek tegal leen ko naan leen nii la mel, lii lay def, lii lay wax. Bon, ñii di wax, ñii di seetaan, ñii di xalaat, amul tey jii. Tey ku ma gën a bëgg Touba Toul fanaan fi man. Lu ma jaral jaay sama askan gisuma ko man ci kaw suuf. Sur des exemples très précis mënoon naa ko teg démontrer benn par benn. Man, je suis un natif de Touba Toul.
Li ma am Touba Toul moo ma ko jox. Man Touba Toul laa bëgg. Ma boole ñaari mettit nag tey. Mettit bi ma njëkk a am mooy ñi nga xam ne dañu ñëwoon jaay si, muy seen yaakaar tas. Loolu rek faw mu metti ma. Loolee ma koy jooy, noppiw ma dugaat ci panelu Touba Toul ca kanam. Am ca génn wax ne lii bu xewee, monsieur le maire nangam teg ci kaddu yu tegginuwul, yëg na ko. Dafa tëb bal bi ndax Xaadim Tine moo ànd ak gendarmerie naan leen dem leen ci kii, def leen lii, def leen lee. Waaye wax bu dofee tam noppee koy déglu, warul dof quoi. Franchement, mu nekk loo xam ne nii metti na ma, naqari na ma. Waaye nag dama jàpp ne dañoo xamul. Tooñ nañu ma nag sax, tooñ nañu ma, noonu ma metti, mais nit la, jullit la. Donc par des interventions yu jóge fu nekk, muñ naa lépp, xam ne Touba Toul jaral na. Bu doon ni dama toog rek di nelaw, Touba Toul jaraluma dara, kenn du ma waxal jëmale ci Touba Toul. Mais nag ngir Yàlla, bu ñuy wax dinañ ko seet.
Jërëjëf sëñ Khadim, kon dañuy bàyyi ñi nga xam ne ni ñooy population Touba Toul bi nga xam ne ni ñoom ñoo waxoon loolu, ñoom ñu ngi ñuy seetaan, ñoom xam naa après dinañ gis réaction bi nga xam ne ni moom nga def ci li nga xam ne ni moom moo am. Mu nekkoon lu ma bett loo xam ne ni bi ma ko déggee tamit rafetlu ma ko woon, comme ni ñu ko waxee, comme ni ñu ko ñaawloo rek laa ko ñaawlu woon. Ñu gis ne tey marché bi tey vraiment débordé na, bari na ay kii. Bu ñu seetaanee ci vidéo yi gis nañ ne vraiment gendarmerie li mu def tey ëpp na, exagéré na, te vraiment bëggewuñu ko nii. Tey ñuy dégg métti ci biir yi wax ñu ne arrêté bi sous préfet la jógee. Ma bëggoon xam ndax bi mu jógee ci sous préfet ndax dugg na ci loxo yi li nga xam ne mooy mairie wala wóoru la.
Biram, maanaam arrêté ministériel li nga xam ne dafa concerné Dakar ak Thiès, bu wàccee ci gouverneur yi, wàcc ci préfet yi, wàcc ci sous-préfet yi. Noonu muy wàccee ci sous-préfet yi, benn sous-préfet amul droit lu toll noonu nga koy téye bañ koo wàccee ci principal concerné bu Touba Toul, muy le premier magistrat.
Jërëjëf sëñ Khadim, comme noonu nga ko waxee sànq, est-ce que bi mu wàccee ci le premier magistrat seetlu nga ne moom am na benn effort bu mu ci def wala lenn lu mu ci def lu ci maanaam wàllu yëgle yu demee noonu, comme communiqué ci rajo yi wala ñu woo réseaux sociaux yi, comme ni nga waxee ne commandant bu Xombol noonu la def ci réseaux sociaux yi ak rajo Siggil Jigéen?
Non, commandant, il est la personne qui est habilitée à aviser les personnes. Def na ko. Pour te dire, monsieur le maire, gis nga avant que arrêté bi di ñëw, ki njëkk a dégg lii bi mu ko annoncé daf ko song xuloo. Kooku bi mu woowee moom si grand bi di xuloo naa moom fii ndax marché bi nar na am. Moom de vraiment askanam wi vraiment wax dëgg Yàlla xam naa ne ñor nañu ko. Ma ne ko mais looloo war a marché Touba Toul dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Dañu ci yaakaar. Te ndeysaan dañoo xamul. Li tax xamuñu mooy tey jii 80% yi koo wax danaan li monsieur le maire def, li monsieur le maire def. Comprendre nga? Kon ñoom dañu jàpp ne lii bu amee rek ci monsieur le maire. Te lii dafa jël monsieur le maire. Ca kaw la jógee di wàcc ba yëg si ci moom. Am na ñuy wax sax naan daa waroon na ñaan ministre bi, daa waroon na nañu ko defal lii, nañu ko defal lii. Mais un arrêté ministériel. Parce que li xew tey jii, ku ne gis na ko, ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi. Waaye feebar bi ku mu dalul mbala dalul sa mbokk mbala reyu ko rek yaay toog di wax naan feebar bi amul. Biram sens bee rafetul, muy lan ñi nga xam ne tey yàqal nañu leen, ñi nga xam ne am na ñu ñuy wax ne gaañu nañu. Waaye la jeunesse tam sens bi ñu tourné bu ñu jëlaat tam baaxul tamit.
Jërëjëf sëñ Khadim, dogguma la, dañuy jàll ci ki nga xam ne ni moom mooy Bassirou Diouf. Bassirou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Bassirou, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu gis ne fee yi fi am tey ci nga xam ne ci marché bi, yow ci marché bi nga nekk, ci ngay liggéeyee, fee yëpp fi la la fekk, ñu bëggoon nga ñëwaatal ñu ci rek par résumé, ñu mën a xam fee yi lan la ak lan la fi gendarmerie def.
Waaw Birame, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu grand ak grand Khadim mi bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne vraiment li xew ci marché bi métti nañu lool, métti nañu lool, ndax tamit dafa neexul nga jàkkaarloog sa yaay wala nga jàkkaarloog sa papa, ah doonte sax commandant mu ñëw di ko toroxal, loolu rafetul. Jël taabal def nii tuur, loolu rafetul, te yaakaar naa ne amul benn nit bu mu war.
Koo xam ne ni góorgóorlu la, nga xam ne yow da ngaa demoon di tàqalee, di góorgóorlu ba toll fi nga toll. Nga xam ne am na benn vidéo buy circulé, ñu bari gis nañu ko. Kooku boo déggee li mu wax rek nga xam ne nit ñi bañu ñoo lali. Dafa wax ni bu fekkoon ne dafa ñëw ne lali leen, dañuy lali, mais ñëw rek déggati bagage yi jàmbur, tuur ko, tojate yooyu, ñun loolu la ñuy ñaaw. Loolu ñun loolu moo nu metti te loolu la ñuy ñaaw. Doonte woon ñun nit ñi waruñu woon a lal, ndax arrêté bi, comme ni ko grand Khadim waxee, ñu bari dégg nañu ko, waruñu woon a lal. Mais bu ñu lalee, am na marché yu fi jaaroon. Te en tout cas commandant bi ni mu doxalee ak ni mu doxalee nii du benn, te nit ñi dañ daan lali. Nit ñi dañ daan lali normal te benn bruit mosut am, benn problème mosut am. Mais boo gisee réaction bi nga xam ne nii xale yi rek def nañu ko, nga xam ne affaire yi jéggi na dayoo. Ndax dafa neexu tam ngay gis say waajur yi di leen toroxal, di leen lottal. Loolu dafa ñaaw. Xam nañ ne waruñu woon a lal. Mais lan moo tax stratégie bi nga xam ne moom la jëloon ci li fi jëkkoon a jaar marché yooyu noonu, lan moo tax doxalul noonu, ñoo wax nit ñi lali leen, nit ñi lali ci njëkk ak teraanga, ñëpp dem fu ne ñibbi. Marché yooyu fi la ñu fekkoon ni balaa 10 heures dootoo gis kenn. Mais lii nii mu doxale tey, ñun loolu la ñuy ñaawlu, loolu la ñuy ñaawlu ba ca kanamu Yàlla. Ndax fekk am na koo xam ne ki ma dendal damay bañ a tudd tur. Beñe bi mu yor daf koo tuur, diwlin bi tuuru si tànk yi. Loolu yooyu noonu ñaaw na, ñaaw na ci koo xamante ni yaa waroon a ñëw taxaw di défendre nit ñi. Ñun bu ñuy wax loolu la ñuy wax. Loolu moom moo ñu metti. Te metti na nag ba sa kanamu Yàlla. Te xëy na affaire bi man daf may xam nga lu may niroo, parce que démb marché Xombol am na. Dem Xombol dugg nañu. Boo demee Xombol seen bitik tijji nañu. Te ñu ñëw ne kenn du des Touba, na ñëpp tëj. Amul bitik, amul kuy jaay taabal, amul dara. Kon ñu affaire yi xamatuñu lan la ñuy niroo ak ñun ci ban monde lañ ne. Parce que lee fi jaaroon sax borom taabal yi dañ daan tax affaire yooyu, mais borom bitik yeeg sama classe yëpp dañ daan continuer di liggéey. Mais tey loolu amul, ñëpp lañu dàq, ñëpp lañu tëj.
Jërëjëf sëñ Bassirou Diouf. Grand Mamour, Grand Mamour, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo leen di fay toog.
Grand Mamour, comme ni ko Bassirou waxee rek, tey yaakaar naa li xew ci marché bi ump la, ana lan nga ñu mën a wax tey?
Tout d'abord Birame, damay gën a présenté wu comme ni nga ko waxee sànq, ni nga ko sàkk woon ci émission bi nga xamante ni dañ ko soog a door tey, muy émission Nañ ko waxtaane ci GMTV. Donc man Daouda Diouf laa tudd, ñu gën maa xam turu Mame Diop. Ma taxaw fii tam nekkal fi population Touba Toul ak structure Touba Toul yi fi nekk di xeex pour intérêt Touba Toul ak développement Touba Toul. Mais sama première intervention rek, dama ñëw rek directement ci par exemple index bi, index Khadim, ci ni mu ko expliqué. Yaakaar tam mbir mu ci mën di doon rek, maanaam dañu ko war a gën a leeral ba mu leer, ndax wax na ko, loolu doy na. Le commandant de brigade de la gendarmerie, c'est un commandant de la gendarmerie. Vraiment def formation, xam li nga xam ne loolu la ñu ko doyee ba teg ko fi. Donc kon maanaam bu nit waxee ne maanaam Khadim la àndal, Khadim di ko woon, kon kooku maanaam xëy na daf dese naa xam li nga xamante ne nii maanaam mooy liggéeyu gendarmerie, n'est-ce pas? Ndax gendarmerie li mu war a def bu ci jotee ndigal te war ko def na mu ko war a defee, du ci soxla nit koo xamante ne nii day nag moom mu naan ko fii ngay jaar. Donc kon vraiment ñi expliqué vraiment ci Khadim, ñooña xëy na dañoo réere mbir, xëy na liggéeyam gendarmerie ak la mu capable ak la mu capable. Donc kon boo ñëwee par exemple maanaam ci li nga xamante ni mooy ite bi di question bi vrai, mooy peut-être interdit, maanaam tere bi ñu tere marché Touba Toul. Damay ñëw ci information yi. Xam nga comme li Khadim expliqué par rapport ak décret du ministre nga xamante ni wàcc na depuis quelque temps bi mu ko expliqué, jaar fi mu war a jaar, moom fi mu war a jaar. Décret bi daa ko wàcc na, kenn mënu ko weddi, mais zone bi ñu passé dafa nekk zone boo xamante ni tey information bi fi war a agsi pour ñu appliquer ko ni nga xam ne noonu la ñu ko bëggee, maanaam dina laaj maanaam beneen application, maanaam dina laaj leneen. Ndax décret bi bu wàccee ci ministre bi, jaar gouvernance, jaar préfecture, jaar sous-préfecture, ñëw alors boo à la mairie de Touba Toul, ak temps bi nga xamante ne nii temps boobu maanaam ci la ñu indi décret bi, dina def pour population Touba Toul bi am information bi pour mun ko appliquer comme ni nga xamante ne nii noonu la ñu ko bëggee ñoom. Je crois que loolu mooy problème bi, n'est-ce pas? Ndax ñun dañ cee xam lu bëri. Liñ ci xam par rapport ak explication, par rapport ak maanaam li information bi, Ñun bir nañu ne am na ñoo xamante ni amuñu information ba nga xamante ne nii maanaam moom la ñu war a am ba ñëw ci marché Touba Toul bi tey. Waaw, ndax man am naa ci benn exemple bu mën a joxe. Am na koo xamante ni maa ko lebaloon xaalis mu jaay si, man maa ko lebal dem ci suba. Donc kon xam nga dem ci suba amul information, ma lebal ko ko dem ci suba, sama kër laa añee, jóge fa ñëw marché Touba Toul, ñëw dispensaire vers 19 heures laa ko am information que ne marché bi du am suba. Te kooka la ma ko joxoon dugg na ko ci suba, muy ndawal, toog na ko fas yéene koo jaay laa kon kooka amu ko. Bi ma wëññee ko laa ko ne bu subaa boo demee doo am la neex, toogal boo la neex la naqari, parce que marché bi suba duñu ko. Kon kooku am na information à travers man mi nga xamante ni maa ñëwoon jël information dem yóbbu. Mais ku amul loolu, bu subaa da ngay ñëw. Loolee nag mu ca nekk, maanaam ñi ñëw nag amuñu information boobu, parce que kooku nee naa ko boo demee soit di nga daaw boo dee maa nga ñëw si waat, donc kon toogal benn mu toog, kon kooku ñëw. Mais ku amul loolu da ngay ñëw. Benn information bi nga xamante ni moom la commandant de brigade bi joxe, dégguma ko à la rajo Siggil Jigéen, mais nit ne na ma léegi laa doon déglu commandant bi, c'était vers 21 heures bii, léegi laa doon déglu commandant bi muy wax maanaam par rapport ak maanaam marché Touba Toul bi suba. Xam nga lu war a xaw suba nga ci waxtaan 21 heures pour wax ko ñi nga xamante ni nii ñoo nga war a wax ñu bañ faa ñëw. Maanaam tey 9 heures ci guddi ba 7 suba nga ne bu kenn ñëw, est ce que ñu ne ñoom information bi? Man bu doon ne ab jaaykat laa te dégguma ko ca kooka dinaa ñëw. Bu doon ni maanaam ab jaaykat laa nekkal te dégguma ko ca kooka, kooka dina ñëw. Donc kon temps bi gàtt na gàttaay boo xamante ne nii maanaam tuut na trop, gàtt na trop pour information bi par rapport à l' information ni ñuy collecté information ñun par exemple zone bi ñu nekk, exode bi ñu nekk, maanaam dina gàtt trop, tuuti trop par rapport ak information bi ñu war a am bu jaay si.
Stop. Mame Gor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, macha Allah, am na solo. Ginnaaw loolu, bëggoon nañoo xam nag information boobu, comme ni nga ko waxee, kon mën nañoo jàpp ne information boobu ci commandant bi la tardé.
Oh. Ci commandant bi la tardé, bon, tardé wul ci commandant bi, Birame, loolu c'est un point d'interrogation encore bu ñuy delloo si. Mais dama ne Xaadim ne na seul le commandant est habilité à donner l'information. Maanaam comme ni ñu koy tekkee mooy commandant bi rek moo war a mën a joxe information bu jógee sous préfecture, benn décret bu jógee sous préfecture ba ñëw à la commune ou bien à la destination concernée. Donc commandant bi moo ko war a joxe. Donc bu ko joxee biig, parce que man damay wax, man biig lan ma ne sama benn rak lan ma ne rajo bi ma doon déglu, dama doon déglu commandant bi léegi muy wax ci marché Touba Toul bi ci bii léegi nii, te boobu il faisait normal 9 heures ci guddi moo jox. Donc kon bu fekkee heure boobu la ko joxe, mais heure boobu kon dafa tardé. Bu fekkee heure boobu la ko joxe, kon moo ko tardé. Bu fekkee heure boobu la ko joxe, c'est-à-dire je dis, c'est-à-dire waxi jàmm laay wax. Nit moo ma ne léegi laa doon déglu commandant bi, fekk ma reer ba pare dem di naan ataaya ci moom, il faisait 21 heures, n'est-ce pas? Donc kon bu fekkee nag moom moo ko war a joxe, kon xëy na maanaam tardé na. Mais dama ne ñun dañoo am nu aada woo, xam nga ñun maanaam ci fii ci àddina bi dañuy dox ci diine, di dox ci aada, ci wàll yu nekk. Bu dee état la, am na foo xamante ni day laal aada. Bu dee diine la, foofu am na foo xamante ni day laal aada. Xam nañu aada tey man dama jàppoon ne loolu am na, jàmp na, di saluer le passage démarche ci mairie def, parce que un adjoint du maire dégg naa mu wax ne bi ñu ko jotee sol nañu seen dal dem def ci ay jéego au niveau alors des autorités supérieures ñoom, pour xamal leen ne comme jàpp na dañoo bëgg ngeen may ñu dugg marché bi sereinement, bu ëllëgee maanaam ñu mën leen a sensibiliser, parce que dafa gàtt. Loolu maa ngi koy saluer ci démarche maire. Donc xam nga loolu bu ci amee, donc mairie bi xam na ne information bi yéex naa ñëw te gàtt na, n'est-ce pas? Ci kaw loolu, commandant de brigade bi ci boppam war naa mën a xam ne, xam na ne information bi yéex naa ñëw, gàtt na, n'est-ce pas? Comme gàtt gi mu gàtt nag, waroon naa mën tax au moins même bu fekkee nii marché bi dañu koy maanaam mën na ñàkk a def li ñu ko digal, mu def ko ni ñu ko sant, ni ñu ko ko sant. Ni ñu ko ko sant mooy kenn ku ci nekk lépp loo nekk di liggéey dañ la caa tàggat, tàggat ba ñu ci tàggat nga defe ko noonu. Mais je crois que à la gendarmerie, à l'institution de la gendarmerie, maanaam fa ñuy jàngalee mbiram gendarmerie, maanaam kenn jàngalewu fa fekk nit muy jaay nga ne nga ñëw rek tuur la.
Mame Gor, li am tey dañ ko déplorer comme ni nga ko waxee. Bala ñuy ñëwaat yow, dañuy jàll ci nga xam ne ni moom mooy Mame Gor Thiaw. Mame Gor Thiaw, ñu ñëw ci wàllu transport, ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci garage bu Touba Toul bi, ñu mel ni bi fee bi am fi la leen fekk. Mame Gor, ndax am na lu leen yàqal?
Waaw, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Birame, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu grand frère Baye Diaga, di nuyu sëñ Ibrahima Ngom, di nuyu waa plateau bi yëpp. Waaw Birame, comme ci loolu nga wax noonu, vraiment dama ciy masawu tey képp ku jógoon pour ñëw Touba, ndax xëy na ñi ci yàqul rek du waa Touba rek, ndax marché bi yaatu na yaatu boo xamante ne maanaam fépp fu waay jóge rek tey yaakaar nga marché Touba Toul. Waa tey boo waxee ci wàllu transport rek, maanaam am na yàqu-yàqu yu bëree bëri yoo xamante ne maanaam tey jii andi na ko. Ndax xëy na gare bi tey jii waroon naa dox comme car Ndiaga Ndiaye waroon nañ fi ñëw tey jii maanaam yëpp normal pour dem Dakar, mais xëy na loolu mënul am ndax mbir mi bett na bett boo xamante ne maanaam ñëpp la bett. Waaw, ñëpp la bett. Tey yemut si noonu ndax Touba Toul tey ñi ci gaañu moo bëri. Te bu leen fàtte ne dañu nekk ci dëkk boo xamante ne maanaam amuñu doole, doole ji bëriwul. Bëri na ñoo xamante ne seen dépense semaine bi yëpp ñu ngi ko doon yaakaar tey pour am ko tey, te loolu lépp amut. Baye Maam Ngor wax na ko, am na ñoo xam ne dañu leb xaalis pour jaay, pour mun a am ay ration, mun a fay li ñuy la ko, mais loolu tey anamu dafa yàqu. Kon li ñuy ñaaw rek mooy information bi jàllul, doonte tardé naag tardé, mais en tout cas Touba Toul moom yéex nañu am information bi jàllul. Waaw, loolu la ñuy ñaawlu tey masawu képp koo xamante ne am nga ci gaañu gaañu wala nga yàqu la ci, ñu ngi koy ñaawlu Birame vraiment di leen remercier yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Si Birame dina am lu mu yàqal ci transport, parce que tey boo xoolee par samedi ci la transport Touba Toul doon gën a dox, ndax fu ne la nit di jóge ñëw ci luuma bi, Dakar ak fépp la nit di jóge pour ñëw ci luuma bi. Maanaam loolu nag bu fekkee tey ji dafa yàqu, am na oto yu doon rang di xaar samedi bi pour yeb, ñooñu seen yaakaar day tas parce que duñu gis ku yeb, ndax bala ñu doon mën a liggéey tey baana baana yi dañuy ñëw jaay si, même ñi nga xam ne dañuy jël marchandise bu dee gàtt, ñi jël gàtt ñëw jënd seen i gàtt ñëw ci gaar bi jël ay Ndiaga Ndiaye ñëw leen Dakar, te tey xëy na yooyu yëpp amul, kon maanaam pertement la ci ñun. Vraiment loolu xam naa ne lu métti la ci ñun tey jii, waaw.
Jërëjëf Mame Gor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la joxaat sa wàccuwaay encore une fois. Dañuy dellu si ki nga xam ne moom mooy Aliou di président garage ba garage Teranga, ñu dellu si waat ci maanaam wàllu transport beeg dëkk bi ni mu demee tey, ndax amul lu mu
Waaw, jërëjëf Birame, vraiment tey dañuy métti li nga xamante ni moom moo am. Xëy na nag gisin bi bari na, xëy na it, mais mën naa ne gisin bi yëpp ni ñu ko gisee daal vraiment métti na, parce que ñii ne nañ information bi jàllul, ñii ne nañ information bi jàll na, mais jàll na ak jàllul rek mën naa ne métti na ci askanu Touba Toul, ndax kenn koo ci gis fu mu toll nii boo xoolee marché bi nga yaakaar. Yaakaar naa ne gaaru tey clando bi nga xamante ne moom moo nekk fii ci wetu côté rajo bi, yaakaar naa ne tey booy xool tey mën naa ne oto déplacé wul comme na mu doon déplacé wu, te ñun ñëpp ci la ñuy yaakaar ngir yóbbu fi nga xamante ni mooy suñu ay kër. Kon nag yaakaar naa ne su fekkente ne mbas mi am na, xanaa dañuy ñaan Yàlla rek mbas mi jóge fi, ndax lii lépp moom moo ko waral. Boo seetee xam ne yàgg nañu dund te lu mel ni amu fi. Kon su fi amee li ñuy def rek mooy dañuy muñ te ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee ñu fi mbas mi ba nga xamante ni nii képp ku soxla ci marché bi rek mën cee ñëw.
C'est bon, Fallou.
Aca ñu dem.
Ñaar ñi ñoo dese, ah, dama leen di jël nga posé waat question bi te doo commencé débat bi ci xaalis bi nag ñooñu. Bu ñu am débat bi bu déclenché. Aliou, comme ni nga ko waxee, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xanaa ñu bàyyi nag suñu naataango bi nga xam ne ni moom mooy Ibrahima, mu ñëwaatal ñu ci li nga xam ne nii mooy fee yi fi am tey. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu.
Di wax ne li xew Touba Toul tey daa doon mbetteel ci askanu Touba Toul, ndax xam nga yaakaar daa foor, te bërki dem ku waaj alxames la nga yoroon xëy na wàññiku na, nga yaakaar ne kañ nga cay dolliwaat dara muy ginnaaw suba samedi. Am arrêté bu génn jóge ci njiitu réew mi ak i jëwriñ yi ko teewal, wàcc ci nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy njiitu dëkk bi di Mame Gor, monsieur le maire. Loolu bu wàccee ci kaw yi te xëy na information ni ñu ko waxee jàll na, jàll na, ñi ne jàll na, ñi ne jàll, wala boog kon dégg ñi des na ci ñenn ñi, ndax xëy na Touba Toul am na ñoo xamante ne nii maanaam amuñu connexion bi xëy na neex bu fekkee ci réseaux sociaux yi la ñu war a déggee. Am na ñoo xam ne xëy na rajo jàppul ci ñoom ci ñu war a xam jël information bi lañ ko war a jëlee. Kon bu boobu wax boo buñ toll foofu lii ñu dal seen kaw dana metti.
Ndax man mii am na loo ci xam ne la ma ca gis neexul ci man, neexul ci bépp jullit bu ko dégg te gisoo ko itam. Ndax bi mu xewee man ay 10 heures génn naa dégg coow li, ndax ku ma dëkkal moo ñu ubbi palaasam dellusiwaat ci kër gi. Ne ko lu xew, te bi muy génn jaar sama nekk nuyu ma ne maa ngi xëy. Mu ñëw ne ma ne ko, ma ne mu wax ma ne ko lu xew, mu ne dañoo tëj marché bi, gendarme yaa ngi ci biir marché bi. Ma waaj sol génn doxantu gis mbooloo mi def ci biir garage bi, jëm ci biir marché bi. Ma romb fi yëpp, nit ñaa ngi fu ne, ñi mën a gàddu doon gàddu, ñu gàddu daw di dem, ñii ñi ngi takk seen saret di dem. Bi ma baagante xool xool daal di ginnaaw si laata boobu sax fekk ma jot information yi ci yenn réseaux sociaux yi, waaye boo ko jëlee itam ma ci laa waxtaan ak ñenn ñi dellusiwaat ci kër gi ba midi ma génnaat. On seen leen ba midi bi ñu jëfaa renforce di ñëw seen oto yi, ñu mel ni maanaam jël décision ne kon jël nañu décision attaque arrêté ma, waaye dañoo jël décision pour xeex ak waa dëkk bi. Bu waa dëkk bi jëngu woon pour xeex, kon dana jéggi dayoo. Xëy na nit ñi am comme xëy na ay nit ñu yar, ñu tàggat ci daal ñoo fi nekk ba gisul lu ñu xam rek dañoo ñii ñi dañoo dem toogiwaat seen kër, ñii ñi gàddal seen bagage dem ñibbi, ñu des fii ba heure bu leen soobee ñu delluwaat. Te lii maanaam li tax mu metti ki dëkk bi dëkk bi, xëy na ki nga xam ne ñam wu woowu lay jaay mën naa bañ a metti, waaye ki am ñamu tooy te defaral ko moom daa ñàkk bénéfice am ba pare yàqule marchandise am. Ndax am na loo xamante ni mën na xaar ba 5 heures bay fanaan suba wala ba ëllëg. Ki am pepp wow nag mën na ko denc ba ëllëg mu indiwaat ko. Kon mu doon loo xam ne lu metti la ci askanu Touba Toul, doy waar lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla duñ ko rafetlu, lu ñu ñaaw nag am ci naqar bu baax a baax ni ko ñëpp amee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Ibrahima, ñu itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci ki nga xam ne ni moom mooy Mame Ndiaga Ngom. Yaakaar naa moom sax ci côté marché bi la nekk, côté Sindiane. Yaakaar naa bu ñuy wax marché Touba Toul foofu la ëppee. Ñu gis tey li fi xew tey mu nekk lu doy waar comme ni ko askan wi waxee. Ma bëggoon xam lan moo ci sa xalaat.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ya salaamu salim naa bi jaay Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yéen ñi nekk ci plateau bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di ko tàmbalee ci suñu grand Mame Gor Diouf, Mame Gor Thiaw, Seydina Ali mu Biram, Sëñ Xaadim, Seydou Bachir, Cheikh Ibrahima, yéen ñëpp ñu ngi leen ziar. Di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi alaaxira bi jaay Muhammad alayhi salaatu wa salaam, barke Cheikh Ahmad Bamba. Xanaa Biram, comme ni nga ko waxee, di ci tontu rek, tontu lu gàtt loo xam ne gàtt na waaye luñ ci gën lañ ciy tontoo. Muy arrêté bi yeex na wala yéexul, loolu amul solo. Li am solo mooy ñu xam ne Touba Toul dëkk bu ndaw. Touba Toul bu doon ñu ne Touba Toul doon ñoo dugg marché bi sax, diggante bi ñu ne ci lañ jëlalee information bi mënul tax nit dëkk. Waxatuma laa nag marché boo xam ne dafay am ñuy jóge boo Bambey, am ñoo xam ne dañuy jóge boo Fissel Mbadane, am ñoo xam ne dañuy jóge boo Kajoor fa ñuy wax Ngaay. Ñooñu information bu ñu jëlal dañu waxtu wi mënul tax ñu jot ci. Te man lii ma la wax dama koo dund. Am na sama xaritu papa boo xam ne Fissel Mbadane lay gonte, bu añee lay départ, suñu kër lay fanaan, bu xëyee doog a dugg marché bi ak jurale ci nag yi. Kon kooka ba mu ñëw yëgul ne marché Touba Toul du dox. Am na sama xarit boo xam ne Ngaay lay jóge, benn pose mbaar lay yor, kooku yam bu xëyee bu añee day aw yoon bi. Kon kooka bu yëg ne marché Touba Toul du am suba, day yëg si doo koo yëg. Su ko defee marché bu mel noonu, boo demee ba du ci dogal lu mel nii, war ngaa wax nit ñi diggante jeudi ba vendredi matin au moins, wala sax diggante mardi, mercredi, dañ koo war a teel a yëg daal, waaye yëg gi moom yéex na. Su ko defee nag, suñu xaar ñu ngi lay masawu ci tuuma bi nga xam ne xëy na teg nañ ko ci sa kaw. Muy am ñoo xam ne dañoo dégg information boo xam ne wérul, ñu wax ne sëñ Xaadim moo àndoon ak gendarmerie di leen orienté. Loolu moom ñu ngi la ciy masawu bu baax, ndax tuuma dafa metti. Te ka nekk fu sore mënu la daal di am information bu koy jariñ. Su ko déggee li muy daal di gis rek mooy Xaadim, Xaadim, Xaadim rek lañ wax. Te bu fekkee dafa dégg ne bundu xataal nañu lu bokk ci moom rek, dootul xool gendarmerie waaye dinaan Xaadim. Kon loolu da lay daal di jafe ak moom. Kon loolu ñu ngi la ciy masawu. Alhamdulilah nag, lépp suñu borom leeral na ko, ndax ku ne xam na ne yow àndoog gendarmerie. Ah, li am ba desit mooy marché Touba Toul du marché bu ndaw. Kenn ku ne xam na ne mooy seen weer wu dee. Diggante samedi bu samedi nga del si, kenn ku ne yaa ngi yaxantu loo xam ne bu samedi ba jotee nga dem Mën koo wecceeku, mën caa faj say aajo, mën caa faj say soxla. Kon marché boobu bu ñu ko xam nga ne metti na metti, waaye bu ma di yem. Léegi nag gendarmerie seen liggéey bi nga xam ne liggéey nañu ko tey ci dëkk bi, kenn mënu koo rafetlu, ndax rafetul bu ñu koy rafetlu. Damay wax ne comme ni ko Bachir waxee, bu njëkk ba ñu ñëwee dañu doon wax naan lale leen, bu ñu nee lale leen, gars yi lale naan, waaye tey moom dañoo ñëw sans wax, dañoo ñëw rek commencé seen jëf. Ku ne xam na ne mag mu laqatee laqat bi la mu jënd dama tamaate ba sotti ko war koo jaay, nga ñëw dóor ci say dal, yàqal ko. Kenn ku ne xam na ne mag mu liw beñeem war a commencé lakk jaay, nga ñëw tuur ko ba diw nga laal ko, xam nga ne loolu ko. Te li maam ko wax, kenn ku ne xam ne gendarmerie jàngaluñ leen loolu. Ay wax ni ñu koy yare la ñuy waxe ay jëf, muy adabul kalaam. Kon ñoom bu caaxaan jeexee dëgg des wàcc nañu yoon. Te li am ko des mooy suñu réew mi daal moom moo xam ne docteur yi dafa junoo feebar. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali te kattan ñu zaahir wa baatin, waaye nag fu ñaaw lu yem daal ñaaw.